Kon ma gaawal bi ci des ngir ñu mën a yéewee ko, incha Allah. Incha Allah taala. Bu doon sama sago la, danaa ko diibal aaya bu nekk lu ma ci Yàlla xamal, ma jéem ci jottal leen ko, waaye waxtu bi moo xat lool. Ngeen téye ko noonu le, lu leen ci leerul. Borom xam-xam yaa ngi toog ci biir mbooloo mi, kenn ku nekk moo ma dàq li may def. Ña fa yeggagul it, maa ngi ñaan Yàlla mu yeggale leen foofu, yaa rabbi Yàllaahu. Yaquluuna, ñu ngay yaqulu, dana wax asufa, waay des ña, minan naas, ci doomi aadama yi, maa wallaahum, ana lan moo leen wëlbati, an qiblatim, seen qibla bi. Lii mooy lan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba mu gàddaayee jóge Makka, awa ñëw Madina, mbir mi daal di suruble lool. Xam naa dana am ku mu jaaxal boo ne suruble, danañ foog ne waxu jamono ji la. Déedéet, waaye waxi olof la. Suruble mooy loo xam ne dafa xumb ba bugg a toj. Lii la olof naan dafa surublu. Ba yonent Yàlla Muhammad ñëwee Madina, dafa am ñu fa nekkoon muy Bani Aws ak Bani Hazraj, mooy abnaaw Qayla. Dafa ne: "Eey, yéen day musu leen am diina. Woo ci diina Yàlla. Yéen yahud yi nag du forcé. Yéen bu ngeen toppee yoonu njub, da ngeen fekk man la Yàlla wax ci seen téere." Diina gi tàmbali di bari mbooloo. Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal ne: "Eyoo Yàlla, lii rax na de. Te benn sànkar ci pañe, ci waxi ni wolof, pañe ba yëpp de. Benn guro bu sànkar ci biir pañe dana sànkar, dana yàq pañe ba yëpp. Yoo Yàlla, won mën a fekk yi ma génne leen ci diina gi bala ñu yàq sa diina gi." Yàlla na mën na sama mbaax ak sama sutura ëpp na loola le, waaye danaa def defin goo xam ne danga ca xam ñan ñooy ñu baax ak ñan ñooy lu bon, ñan ñooy ñu bon. Mu ne ko: "Du Makka Kaaba gi nga doon jublu di julli?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Léegi bàyyil Kaaba gi, del jublu baytul muqaddas." Boo ne bayt, andi woo alif ak laam, da nga ne baytul maqdis. Waaye boo andee alif ak laam, da nga ne al bayt al muqaddas. Noonu ngay wax. Yonent mooy Jérusalem. Yonent bi jàkkaarloo fa di julli lu dem ci at ak lu teg. Ba ci weeru baraxlu ci la ko Yàlla ne: "Yow Muhammad, gis nañu la, yaa ngi teen ci asamaan si di ñaan Yàlla ngir dellu xiblay sa maam Ibrahim. Wëlbateekul nga jublu ci Kaaba gi ak képp ko ànd ak yow." Ba loolu amee rek, naafeq yi daal di feeñ ne diina gi daal du diina gu dëggu. Tey nga jublu ci Kaaba gi julli, ëllëg nga jublu Jérusalem di julli, lii daal du diina gu dëggu. Yàlla na kon gaayaa ngoog. Nit ku baax, boo xasee topp nit te la muy def ci xam-xam la ko teg, nu mu def defal noonu rek, bul diingat. Sa yaqulu, xel si naa wax, asufa, waaye des ña, ña motul, minan naas, ci nit ñi, maa wallaahum, ana lan moo leen wëlbati, an qiblatihim, wali seen xibla ba, allati, ba nga xam ne kaanu, nekkoon nañ, alayha, ca moom. Qul, waxal, lillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, almashriqu, penku, wal maghrib, ak sow. Yahdi, Yàlla dana gindi, man yashaa, ku ko soob, ila siraati mustaqim, jëm ci yoon gu jub kocc. Wa kaza ngoog, dara soppeekuwul de. Ja'alnaakum, def nañ leen, ummatan, ngeen di xeet, wasatan, bu digg doomu. Wasatiya, jéggi dayoo baaxul. Ummatan wasatan la ñu doon. Muhammad, li lislaam xamul del ay bomb def ci ay avion muy kalaate. Déedéet, lislaam du diina googale. Lislaam dowul ne jël ay bomb def ko ci biir ay hôtel muy rey ay innocent. Lislaam xamul loolale. Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ñaata million ñoo ko topp? Te loolu musul woote jëm ci fitna, musul woote jëm ci balaa. Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, ñaata ñoo ko topp? Baay, boo génnee Sénégal, te bu fekkee xaqullahi taala rek ngay wax, boo gisee nit ku topp keneen ku nekk Sénégal te du doomu Sénégal, xam nga ne taalibe Baay, wallahi. Walla boo xasee génn Sénégal, nga gis mbooloo moo xam ne sénégalais lañu topp te duñu ay sénégalais, ne la taalibe Baay lañu. Ay millions yi millions yi doomi aadama. Waaye ñaan na ko Yàlla, te Yàlla ñaan nga. Moom mi ngay naan: "Yow, maa ngi lay ñaan nga may ma cër, ma dugal diina foo xam ne sama tànk joggiwu fa." Te Yàlla def na loola le. Boo demee Amérique, nga dem diiwaanu Atlanta, sëtam bu baax bi, yal na Yàlla tabarkem, di Imam Hassan, maqaama yi gën a kawe, yal na ko ci Yàlla yéege, yaa rabbi. Lim fi bàyyi ci gannaaw, yal na ci Yàlla teg, yaa rabbi. Li mu tuubal ci ay nasaraan, li mu tuubal ci ñoo xam ne ci yéeféer lañ naroon a dee, kenn mun la wax ni mu toll. Doon dimbale jaamu Yàlla yi. Am na nettali gu rafet goo xam ne maa ngi koy doog jot ci moom. Ba mu tukkee, ñu ne, maa ngi jéggalu, ña doon yalwaan ñëw ci moom, ne ko: "Aljuma bu nekk day, danga ñu doon jox nangam."
Waaye ba nga demee ba léegi day nangam boobu ñun amatuñ ko de. Mu ne leen ñaata la? Am na ku tudd na bés bu nekk dafa doon jox ñooñu 20,000. Am na ñu ne passé na ko. Xam nga ne kii baaxoon na de. 20,000 konte ko di ko jox ay gumba, ay lafañ, di ko jox ñoo xam ne mënuluñ seen bopp. Mu ne ñaata aljuma laa fàddu? Ñu ne ko nangami aljuma nga fàddu. Konte yëpp ba mu teglante doon benn jal, mu daal leen ko jox ne dem leen ko. Am nga kii jëmm ju baax la. Yal na Yàlla ki ko wuutu, yal na ko Yàlla dëgëral, may ko lim ko mayoon ba mu mun a doxal li mu doon doxal, yaa rabbi. Nit ku baax, tono la ci askanam, tono la ci xeetam, tono la ci giitam, tono la ci waasoom. Yal na Yàlla fay leen, yaa rabbi. Kon mbir maa ngi noonu le. Yàlla ummatan wasatan li takunu, ngir ngeen nekk shuhada, di way seede, ala naas, ci doomi aadama yi. Wa yakuna rasul, yonte Yàlla Muhammad nekk shahidan, di seede, aleykum, ci yéen. Wa ma ja'alna, defuñu, alqiblata, wa ma ja'alna, mu jëluñu, alqiblata, qibla penku Kaaba, allati ba nga xam ne kunta alayha, nekkoon nga di ci julli, wala Baytul Maqdis, illaa ndere li na alama, xam nañu waaye ñu feeñal ak xam, man yattabi, ki nar a topp rasula, yonante bi sallallahu alayhi wasallam, man yanqalibu, ak ki nar a waññar bi ko, ala aqibay, ci ñaari ndëgg, ci ñaari kostanam. Kan mooy topp Seydina Muhammad, wala kan mooy fa ay njeexom jóge woon mu delluwaat foofa? Yow Muhammad, bul déng déng. Wa in kaana, donte nekk na soppi xibla yi, la kabiratan, lu ngand la, lu diis la, illaa ndare ala lazina, ña nga ne hadallah, Yàlla jubal na leen. Wa ma kaana Allah, Yàlla nekkul di sànk imaanakum, seen ngëm. Inna Yàlla nangu na ko de. Inna Allah, naka Yàlla, la raufun, aji ñeewente la bi nas ci doomi aadama yi, rahimun, Yàlla aji yërëmaakoon la. Xat ci dëgg-dëgg day naraa noo ngi gis taqalluba wëlbati ko wàcci kanam sa fi sama ci asamaan si. Yaa ngi ñaan Yàlla ngir mu jox la sa xiblay maam Ibrahim. Fa la nu walliyannaka, wallahi dinañ la méngale ak méngale, xiblatan, penku ba nga xam ne tardaha, moom nga gërëm, moom nga nar a gërëm. Fa walli, na nga méngale, wajhaka, sa kanam, satal masjid haram, jëm ci wàllu jàkka jooj nga xam ne araamal nañ ko ci lépp loo xam ne du Yàlla de. Boo nekkee masjidul haram, jublu ci Kaaba gi. Boo nekkee Makka, jublu ci masjidul haram. Boo nekkee ci àddina bi nag, na nga jublu Makka, ndax mënoo gis xibla bi. Waaye nag am nañu Yàlla may jëmm ju baax, jëmm ju ma jegañ la, tudd ko du yomb, ndax doomi aadama mun na bakkaat, boppam lay wax. Waaye dañoo teg benn xeeru jumaa, xam na am ku jóge fële rek, koo xam ne ko am dangar la lool, ko pànk la, mu ñëw ne ko: "Sëriñ bi, da ngaa bàyyi xibla bi, fii nga teg xeeru jàkka ji, fi mu jublu di xibla bi." Yatam bi mu doon sukkooto, mu daa ko dóor ci jaww ji ni, ñu dégg baatu koŋ-koŋ. Ah, lii lan la? Mu ne buntu Kaaba gi la. Yal na Yàlla yokk leeram, yaa rabbi. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Kon mbir maa ngi noonu le. Kon jëm boo nekkee ci biir masjidul haram, Kaaba gi ngay jublool. Boo nekkee ci biir Makka nag, masjidul haram ngay jàkkaarlool. Waaye boo nekkee ci yeneen réew, Makka ngay jublool, ndax gis Kaaba gi du loonu la yomb, gis masjidul haram du joon la yomb. Bu fekkee jàng nga elmu nujum di astronomie, dafa am lu di astronomie ak astrologie, ñaar lañu. Boo jàngee xam-xamu biddiw, da nga mën a xam endroit ban la Kaaba gi nekkee. Waaye jotaay bi mayewu ko, ngeen may ma rek mu daw bu baax, ma yàggale isib bi. Maa ngi noonu la. Boo génnee guddi, da nga mun a gis fi nga xam ne mooy fa la Kaaba gi nekk. Biddiw boobale wala planète boobale, moom moo tiim Kaaba gi. Am na ay bés at bi, ci waxtu nangam, heure nangam, minute nangam, jant bi fi muy tiim ci Kaaba gi la direct. Boo ci nattee dara rek dana doon loolale. Kon lii yëpp am na. Wa haysu maa kuntum, fu ngeen mu fa wallu, na ngeen jubal, wujuhakum, seen jën muy satahu, jëm ci wàll rëdd Kaaba gi rek. Yal na Yàlla jàppale ñu, yal na Yàlla aar ñu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lu ñu xëcc Yàlla na jegeñ, lu ñu dàq Yàlla na sori, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lépp nga defal ko ay xeer ci ndiggam ba mu fees tepp, balaa muy xawee ko di jaaxaan, nga tekki buum yi nekk ci tànkam, tekki buum yi nekk ci loxoom, daal di oyofal càngaayam bi ba gis kanamam bi jàkkaarloo penku bi. Nga soog di dugal ay xeer di rocc sa tànk, di dugal ay xeer di rocc sa tànk. Boo gisee borom dafay mel ni mburu bu ñu xooj ci ndox ba génne ko, mun a yaccax ne yàcc ne yasar. Ana million yu bari yooyele, ana sa étage yi, ana sa kër ya? Kon lii boo gisee ma koy tudd, mooy Yàlla dimbale na ma, ma daal di ko bàyyi. Lillahi wa li rasulihi, lii bu leen ci mos a dugg mukk.
Bàyyi leen lépp, ngeen féet ak Yàlla, ngeen féet ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lu war a jeex ci seen kanam dana jeex seen kanam, lu warut a jeex seen kanam ci kanam keneen lay jeex. Sëriñ Modou Moustapha Mbacké, yal na Yàlla taas ci barkeem, muy baayu Gaynde Fatma. Jamonoom jumaa Tuubaa bi mi ngi fa woon, fi Yàlla yemale liggéeyam yem na foofale. Sëñ Fallou daal di ko wuutu ba 1963 jumaa ji yegg. Sëñ Abdul Ahad Mbacké ñëw gën a yaatal jumaa ji, def fépp ay tali. Ku baax ke ba mu ñëwee di sëñ Saliou, yal na Yàlla taas ci barkeem, jumaa ji yépp mu def ko karo. Ki fi jóge barke démb, aljana yi gën a kawe Yàlla na ko dëkkee. Li wër jumaa ji yépp def na ko karo, def lamp yoo xam ne comme lamp yi nekk ci jumaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lu nit di yàkkamti, lépp loo war a def da nga ko def, waaye loo munta def doo ko fekkee mukk. Seetal jumaa Medina Baay bi, boo fa demee tey da ngay foog ne jumaa ji ci asamaan la wàcc. Baay Ñas kañ la wàcc liggéey? 1975 wala 75, waaye jumaa ji mot na ba ñu junlee ko. Boo diggee ci biir jumaa ji da ngay téye ne lii aljana la jóge daal di wàcc. Kon li ma leen di digal, bu leen yàkkamti dugal ci dara, fare leen ak Yàlla, fare leen ak Seydina Muhammad. Yal na Yàlla sàmm leen. Alal yi dugg ci réew mi tey jii, ñu koy jox xalifa généraux yi, wala di ko jox sëriñ si, wala di ko jox doomi sëriñ si, alal gu lewul la, alal gu xaraam la, alal gu bon la, alal gu leen di bàyyiloo seen diina la, waaye alal gu leen di dugal ci politique la. Boo tàntee, au lieu que nga wax Seydina Muhammad, waaye maa ngi sant président, maa ngi sant ministre, maa ngi sant député bi, jullit xaqan la. Ku la wax ne jullit xaqan la. Seydina Ousmane, képp ku mu fekkoon nga toog ci taabal di naan ak ñu ngi naan sàngara di naan, même boo naanu daf lay cawaale ne lu tax nga toog ak ñoom. Kilifa yi da nga leen di gis bitim réew, ñu ngi toog ci taabal, ñu ngi teg ay whisky, teg sàngara. Li ana l'islam foofale? Kon ànd leen ak Yàlla, ànd leen ak Yàlla. Bu ngeen amee Yàlla, ñàkku leen dara. Kon Yàlla nee na lu mu teg, nee na waaw, walahu wa aslama, te jébbalu na, lahu ñeel Yàlla, man fi sama li ci asamaan wala ard ak suuf, taw an ci kaw neex, wa karhan ak ci kaw naqadi, lépp Yàlla lay wuyu. Ci kaw sago nga ñëw, ku àndut ak xel ñëw, nga ànd ak xel daal di ñëw. Du dégg nañ ñaar bi dafa am lu ñu tuddee xel, am lu ñu tuddee xël. Ah, xel mooy nga ànd ak sago, xël mooy nga ñàkk ànd ak sa sago, ngay daw. Tey day waa ji li mu daw ci xël diinay Seydina Muhammad bi, benn nga ànd ak xel wuyu si ko nga bokk ci waa aljana, wala nga ànd ak xël wuyu si ko, booba béy wey na mbuus. Leer na. Kon mbir maa ngi noonu le. Wa turja wa yurja'una, dees na leen delloo ilay jëm ci Yàlla. Xul nel amanna billahi, gëm nañu Yàlla, wa ma ak la nga xam ne unzila wàcc weef na ko alina ci ñun. Moo tax doo nekk jullit bu dul nga gëm lislaam, waaye nga gëm yeneen diina yi. Boo gëmee Muhammad te gëmoo Isa, Yàlla soxloo sa diina. Moo tax ñun parparloo ñuy def, nangul sëriñ bi, sëriñ bi la buñ ko tuddee nga wàccel darajay kooku. Jamono yi yàggul dara, maa ngi dégg benn waay mi ngi wax, waaye bu ko tuubul dana yàq boppam. Nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani 50 at yi mu def ci àll soog a yegg ci Yàlla, mu ne moom toll na foo xam ne ak nitam ñoom da ngay ñëw ñu ne la ko kolbët nga daal a gis loolu, xam loolu, ndax lii mun na am. Te kooku yegg foofu ci Yàlla, teewul mi ngi yore ay ndënd di tëgg, teewul mi ngi dem di jënd ay PMI, teewul mi ngi ci terrain di seetaan ay football, teewul muy fen, teewul muy wuruj, teewul dara loo xam ne lu boni àddina la mi ngi koy teewe. Ku toll ni koo xam ne dem na ba Seydina Muhammad moo ko joxoñ, tuddee ko Jalisu Rahman, tuddee ko Sultaanul Awliya. Seydina Muhammad moo ko jox tur yi, moo ko tuddee Sultaanul Awliya, moo ko tuddee Jalisu Rahman. Koo xam ne wali yi ba ñu dikkee ci Yàlla fa lañ ko fekk, ba ñu demee fa lañ ko bàyyi. Ah, am na benn ci nitu Yàlla yi, Taf Sunji, Taf Sunji, boo demee ci Muntaxabul Nafaïs mi ngi fa. Moom mus na wax taalibe mi ne leen tey ci amul kenn ci kaw suuf koo xam ne mel na ni man. Am ñaar ñu jóg ne ko tuubal, ñun dey ñu ngi jóge ci jëmm joo xam ne taalibe lañ ci moom, waaye kooku motoo ko ci catu we. Mu sëgg ba ci kanam, mu siggi, ñooñu ne ko ñun ñuy jóge ca moom sax day amoo maqaam boo mun a woote boo xam ne yegguñ fa. Mu ne yéenay taalibe kan? Ñu ne ñun ñooy taalibe Cheikh Abdul Qadir Jilani. Mu naa kooku day xawma ko. Cheikh fa mu toll Mu daal di wax ak ñoom ne nee leen ko ka nekk ca buntu ba bàyyiwuñ ko mu dugg, mun ta xam ki nekk ci biir. Kon nag jamono neex rek ngay wax ñu lay déglu, ngay wax loo xam ne waxuwul, sa mujj dafay ñaaw rek. Keroog boo tëddee sa lal ànd ak sa feebar yu metti yooyu la, docteur yi di pikiir, sëriñ si di bind saafara, da nga xam ne keroog wax nga loo xam ne giraawaali la woon. Moo tax bu leen jamono foofu mukk ba ngeen di wax loo xam ne amul. Na ngeen wax xaqullahi taala, li ci des ngeen bàyyi ko. Waaye nag bëggu daraja dong, bëgg a yëkkati sa kër ci kaw beneen kër, tax ngay fen, tax nga wax loo xam ne amul. Nit Yàlla yooyu kenn du leen foyee. Lii di Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, lii di Cheikh Abdul Qadir Jilani, lii di Alhaji Malick Sy, lii di Baye, nitu Yàlla yu sell yooyu le, ñoom Cheikh Omar Fouti, booy wax na nga xam looy wax. Seen yaram Yàlla def ko tooke, boo leen baatale rek da ngay yàqu. Yal na Yàlla dimbaleen yaa rabbi. Yàlla nee na wa ma unzila, ak la nga xam ne wàcce weef na ko ala Ibrahim, na ngeen ko gëm, wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat ak sët ya, wa ma ak la nga xam ne utiya joxeef na ko Musa ak Isa wa nabiyuna ak yonent yi nga xam ne min qabli min rabbihim, bawoo nañ seen boroom. Kii bu leen dàq xale yi, bëgguma ñu dàq leen. Coow bi nañ ko bàyyi rek, boo leen andee ba fii, bu ëllëgee ñoo ñuy wuutu. Bu leen di dàq, bàyyi leen ñuy miin. Waman yabtaghi, loolu la de. Képp ku sàkku diinan beneen diina xayral islam, bu dul islam, falan yuqbal minhu, Yàlla du ko nangu. Waaw, diina gu waay téye bu dul diinay islam, Yàlla amu ca soxla de. Ah, boo demee ci diinay catholique, dañ leen de masihiya, chrétien, ndax Isa mooy Christa. Boo demee ci diinay Seydina Muusa, dañ leen de Musa yi, diinay Seydina Muusa. Waaye mu islam duñ ko tuddee Muhammadiya, waaye ñu ngi ko tuddee al islam. Kon dafa doon diina goo xam ne diinay universel la, addina gi yëpp daf leen wër ndar képp. Képp ku téye beneen diina bu dul diina islam, xamal na Yàlla soxlawul dara ci sa diina de. Te woo waa jooju fil aaxirati, ci àllaaxira, minal xaasiriina, mi ngi bokk ci way perte yi. Kayfa yahdillaahu, naka la Yàlla di gindee qawman ay nit, kafaru, ñoo xam ne weddi nañu, baada imaanihim, gannaaw ba ñu gëmee, wa shahidu, te ñu seede, anna rasula, naka yonent bi, xaqun, dëgg la, wa jaahum, dikkee na leen, albayinaatu, lu leer nañ. Wallahu, Yàlla day, laa yahdi, Yàlla du gindi mukk, alqawma, nit ñi nga xam ne azzalimina, way tooñ lañu. Ulaayika, ñooñu, jazaahum, seen pay, anna alayhim, sax na seen kaw, laanatullahi, rëbbab Yàlla. Yàlla, rëbbab Yàlla na mooy sori la yërmandeem, wal malaayika ak malayka yi, wan naas ajmaina, xattal hiitaana fil bahri, ba jën ci biir géej gi dañuy rëbb koo xam ne kuy def naka su dul noonu la. Moo tax booy mooy Yàlla, xamal yaa ngi ci danger bu rëy. Même melentaan boo ko rombee mi ngi lay ñaanal lu bon, même sànqalañ boo ko rombee mi ngi lay ñaanal lu bon. Xaalidiina, dañuy waay béel, fiha, ci safara yooyu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Laa yuxaffafu anhum, déet di oyofal ci ñoom al azaabu mbugal, wala hum, du caagal ñoom, yunzaruna, dees leen négandiku, wala dees leen, waa, dees leen oyo defal jàmm, wala dees leen oyofalal, wala deesu leen jàppandalal. Ñoom day dees leen négandiku ba ñu seet ak jekk ak jekkali. Déedéet, deeful xool dara seen mbir. Illa allazina taabu, xanaa ñi nga xam ne tuub nañu, min baadi zalika, gannaaw loolu, ba ñu xam ne dañ doon def lu bon, ñu tuubu, aslahu, ñu yewenal. Fa inna Allah, naka Yàlla day, ghafurun, jéggalaakoon la, rahimun, Yàlla yërëmaakoon la. Yàlla day mooy ku baax. Loo munti def, boo delloo ci Yàlla, te ne démb bu doon tey lii du ma ko def, nga bàyyi ko ci saasi, te fas yéene li def sama dund lii du ma ko def, Yàlla jéggal la, rahimun, yërëm la ba mel ni mosoo def loola le. Waaw, waaw. Nee na inna lazina, ña nga xam ne kafaru, dañoo weddi, baada imaanihim, gannaaw ba ñu gëmee Yàlla. Dañoo gëmoon yonent Yàlla Muusa, ba yonent Yàlla Isaa ñëwee ñu daal di weddi Yàlla, am ñu tuubaat. Ba yonent Yàlla Muhammad dikkee ñu daal di ko weddiwaat. Summa zaadu, topp ñu dolle ko, kufran, ak weddi. Lan tuqbalu, deful nangu, tawbatum, seen tuub. Wa ulaayika, ñooñu, humul daalu na ñooy way sànku yi. Inna alladina, ña nga xam ne kafaru, weddi nañ Yàlla, wa maatu, ñu dee, wa hum, fekk ñoom, kuffar, ay yéeféer lañu. Falan yuqbalu, Yàlla du nangu, min ahadihim, ci kenn ci ñoom, Mil al ardi, bu doon lu fees suuf si la, min zahaban, ci wurus, Yàlla du ko nangu. Bu ñu feesaloon addina bi wurus jox ko Yàlla, Yàlla amu ci soxla. Wala iftada, cey bu jot woon it bi ca loola le. Baat bi nag, ngeen baal ma, am lu ma fiy wax, mooy li ñu tuddee fidaaw. Diw dafa faatu, kaay leen ñu fidaawu ko. Baat bu rëy la de, mooy kaay leen ñu jot ko. Da nga ne kaay leen ñu ñaanal ko, waaye kaay leen ñu fidaawu ko, déedéet. Kàddu la, kàddu goo xam dafa diis. Kaay leen ñu jot ko. Yow da ngay ñaan rek yem ca. Ya nangu ak ñàkk nangu ko, Yàllaa ko yore. Moo tax kaay leen ñu ñaanal ko Yàlla, waaye kaay leen ñu defal ko fidaawu, diis na, diis na. Na ngeen bàyyi xel ci loola le. Wala fidaawu nañ ko, jot nañ ko, fidaaw nañ ko, mel ni yow def laa wóor ne ba ngeen ko defee Yàlla jéggal na ko. Ah déedéet, na ngeen wax yooyu, na ngeen di soppi wax yooyu la. Kaay la ñu ñaanal ko, wala ñaanal nañ ko ba pare. Ulaayka, ñooñu, lahum, dana leen ñeel, azabun, mbugal, alimul, mu metti. Wa maa lahum, de di leen ñeel, min naasirina, ci way dimbale ku leen di dimbale. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbun. Allahu akbar. Aaya gi aaya gu ma neex la lool, ndax ci weeru baraxlu la woon. Sama waajur moom ma ko doon nettalil. Nee na ba mu keroog ba ko maamam di Chérif Moulay Hassan di ko firil Alquran, nee na ba mu yeggee fii, keroog la njëkk am, keroog la ko Yàlla njëkk a dénk doom. Moo tax buñ ci yeggoon ci woon kaasiya bi fii, ma gis xolam daal di tooy lool. Mun ne da ngay gis téere bi mu tiim, nga xam ne téere bi tooy na fi mu toll ngir xolam, muy fàttaleeku keroog ba mu tollee foofu ak Yàlla may ko njaboot. Waaye nee na bés boobale, teraanga bu mu dencoon génne na ko jox ko Chérif Moulay Hassan. Ñoom ñaar ñëpp, yal na Yàlla yéege leen maqaama yi gën a kawe. Yal na ñu dëkk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njaboot bi ñu fi bàyyi, yal na Yàlla teg loxo ci ñoom. Chérif nag, maa ngi jégalu, moom Yàlla mayu ko doom bu góor buy dund, ay doom yu jigéen la ko Yàlla may. Mooy Chérif Moulay Hassan. Aha, mooy ki tëdd fii ci rawda bi, soxna Fatimatu Haydara, aywa, ak soxna Nafisatu Haydara. Am na ku ñu tuddee Jaariyatu Haydara. Ki mu njëkk am nag, mi ngi ko tuddee ki Wahab, ki maanaam Wahba, maanaam mayu Yàlla, ndax dafa dem ba làq ay 70 at, ba bëgg a dugg ci 80 at, boobu amul doom. Waaye ba mu amee doom nag, mu tuddee ko Wahba, mayu Yàlla. Yàlla moom amul doom. Nit ku baax la woon. Waaw, na Yàlla fay ko ngeen ci fay, insha Allah taala. Kon lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ndeke nit ki daal, balaa ngay am foog nga ñàkk. Ah, balaa ngay am lu rëy foog nga ñàkk lu rëy. Waaye naa am lu rëy te du ma ñàkk lu rëy, loolu mënta am mukk. Lan tanaalu, du ngeen am mukk. Lan la andi de? Lan tanaalu, du ngeen am mukk, albirra, ak mbaax, hatta tunfiqu, bete ngeen jëriñe, mimma tuhibbuuna, ci la ngeen bëgg. Am na ñu ne ca lenn la ngeen bëgg, am ñu de la nga bëgg nga joxe ko, nga des ak Yàlla. Bëgg naa, yow bëgg nga, ma bàyyee la ko, man ma des ak Yàlla. Lii ci nii ngay amee Yàlla. Ah, yonent Yàlla Muhammad mus naa laajte ne lislaam soxla na ndimbal, sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar ne man de kenn du ma raw tey. Mu andi loo xam ne ni mu duufee. Yonent ne ko mbaa bàyyil nga sa njaboot dara? Mu ne ko wax xaaj gi laa leen bàyyil. Yégguñu rek ñu dégg ay xar yuy meem, ay gëléem yuy bëmb, ay coow. Lan la, lan la? Ñu ne Aboubacar mooy ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko yonent bi, lii lépp sama alal la, jox naa la ko. Mu ne ko loo bàyyil sa njaboot? Mu ne Allahu wa rasuluhu, bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi. Kii war nañu xas kii, kii waruñu xas kii. Iz huma fil ghaar iz yaqul li saahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Seeta moom Yàlla may na ko ma'iyatullahi, moom la Yàlla joxoñ. Iz yaqulu li saahibihi, kan la? Aboubacar. La tahzan inna Allaha ma'ana. Yal na Yàlla fay Seydina Aboubacar Siddiq. Moo tax fa mu tëdd ci bàmmeel la moom ak Seydina Muhammad.
Benn xasab moo dox seen diggante, mooy papa yi yaay Aïcha. Te yonente Yàlla Muhammad moom la joxoñoon: xuzu nisfa diinikum, xuzu nisfa diinikum min hazil humayra. Ndaw si boo dajaloon diina gi, xaaj ba rek mu ngi ci dënnam. Lu ngeen ko laaj ci diina Yàlla gi, dina ko wax mu set wecc. Jibril dana doon wàcc ci kaw Seydina Muhammad, fekk ñoo bokk benn néeg bi, ci néegam la ñu rob Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon kii ku baax la, moom saxaabiya la, papam saxaaba la, ay càmmiñam ay asxaab lañu, yaayam tamit naka noonu. Ñi ñëpp duggoon nañ ci lislaam. Maamam tamit di yaayu Seydina Abubakar Siddiq, di Ummul Xayr, duggoon na ci lislaam. Abi Quhaafa di baayam tamit duggoon na ci lislaam. Ñoom seen kër ñëpp a dugg ci lislaam. Kon mbir maa ngi noonu le. Wa ma tunfiqu, lépp lu ngeen jëriñe, min shay'in, ci lëf lu mu doon, fa inna Allah, naka Yàlla, alimun, aji xam la bii ca loola le. Kullu ta'am kaana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsihi min qabli an tunazala tawrat. Moom yonte Yàlla Yaqub dafa tawatoon. Am na ñu ngi koy tuddee napp. Xam ngeen napp? Napp, xaw na ko bambara di waxati sax. Napp, mara. Benn feebar mara doon de. Am na feebar bu Yàlla bu bambara naan mara, dafay téye ay siddiit. Dafay téye ay siddiit. Moom lu dangereux la. Bu yéegee ba yegg ci ndongi nit, da nga di xool booba doo gisati. Sa bët dara nekku ci ci zahir, waaye doo gisati. Bu wàccee ba yegg ci naq, boo dee góor dootoo mën a séet ak jigéen. Bu dee jigéen la, bu ëmbee mu tuur biiram, ñu ne dafa ànd ak rab, fekk du rab, nab la. Nab feebar bu métti la. Bu seddaay ñëwee dafay yokk ak méttitam, dafay téye ay yaram ba du mën a tàllalu. Loolu dafay am. Waaye am na paj tamit de, am na paj. Xam naa bu ngeen jógee ngeen laaj ko Seydina Usmaan. Ku Yàlla baax la ci yenn, xale la ci zahir, waaye ku baax la, ku Yàlla baax la lool. Naka noonu moom Seydina Yaqub dafa àndoon ak feebar boobu. Ndeke dafa am yenn ci ñam yi dañ koy yokk. Ñam yooyu nag mu daal di ko tere boppam ne moom bëggatu ko. Njabootam jaar ci ne dafa araam. Boobu araamul de. Seen baay moo dem ba ñam boobu àndut ak wérgu yaramam, mu ne bàyyi na ko. Dafa mel ni sa papa ànd ak jabet, ne moom dootul lekk suukar, nga ne kon suukar araam na ci kër gi, araam na ci ñun. Déedéet, araamul ci yéen. Moom moo feebar lu ko tere suukar, waaye nag yéen feebaru leen lu leen tere suukar. Kon araamul ci yéen, lekk leen ko. Du dégg nañ ko, inshallah taala. Feebar boobu léegi bari na léegi lool, ñii dañ ko jël ci ndono, ñii dafa leen dab. Waaye ñetti garab yi ngeen bàyyi ci xel, wala dana ko saafara, dana ko wàññi ba bu suukar ëppee baaxul, waaye bu wàññee ko baaxul. Boo demee ba boo toogee dafa mel ni da ngay miir ci saasi, mu delluwaat ci yow, kooku suukar moo wàññeeku ci yow. Boo demee ba sa yaram diis nag, teggi sa tànk sax mënatoo ko, waa nag boobu dafa yéeg ci deret. Waaye am na benn garab, bamanan b'a fɔ a ye nkuna. Nkuna, a tɔgɔ di wɔlɔfɔkan na? Béer. Béer, Ala k'i sara. Bambara mi ngi ko tuddee nkuna, bambara olof naan ko béer. Boo gisee doom yi dafa niroog pompiteer. Am na ci suñu sëg yi fii, béy yi bugg nañ ko lool. Boo ko di kay eeri, Fulɓe mbi eeri, bambarankooɓe mbi nkuna, kay ko noon eeri. Boo ko di mucc, moom dafay dindi kii suukar ci yaram. Mun nga dund ba dee, du yàq dara ci yow. Ndax moom bu amee doole ci yaramu nit, dana yàq sa bët, dootoo gisati, wala mu yàq sa ngóora, dootoo mën a sëyati, wala boo daggee bërëb dootul wérati. Xanaa ñu dagg loolu sànni rek, te lii métti na lool. Moom di ko mocc garab googu, boo amul doom bi, xas bi, di ko naan baax na lool. Kon dégg nañ ko. Yàlla ci Yàlla def barke. Laaj tamit naka noonu, laaj dana ko wàccee, di lekk lu bari ci laaj, sa ñam ñu ciy def laaj bu bari, dana ko wàccee. Kon ngeen bàyyi ci xel, yonent Yàlla Yaqub dafa tawatoon.
Kullu ta'am, mboolem ñam, kaana nekkoon na hillan, di aji dagan li bani Israil, illa ndare maa harama la mu araamaloon Israil di Yaqub ala nafsi ci boppam, min qablu jëkkat an tunazzala bay wàcce weef ak tawraata. Xul neel faatu dikkee leen bi tawraata, fatluwaa ngeen jàng ko, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggal. Fa man iftara képp ku sos alallah ci Yàlla alkaziba ay fen min ba'di zalika gannaaw loolu fa ulaayika ñooñ humu zalimun ñooy way tooñ yi. Xul ne sadaqallah, Yàlla day dëggal na te dëggam boobule du sempeeku mukk. Fattabi'u, na ngeen topp millata Ibrahim, ngir ab yonent Yàlla Ibrahim hanifan, moom mi nga xam ne ku ruugu la woon, dafa bàyyi lépp lu dul Yàlla. Wa ma kaana nekkul woon minal mushrikiin di bokk ci way bokkaale yi. Kaaba gaangoog néeg bi ñu njëkk a samp ci kaw suuf mooy kaaba gi ngir jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam ak doomam ba te mooy yonent Yàlla Ismail alayhi salaam di maamu Seydina Muhammad ñoo doon defar ay birig, mooy birig, mooy suñu birig yi, da xam ngeen birig, di defar ay birig. Ndeysaan yaayam di Haajara di root ci Zamzam, néeg bi moo sell, mi ngi root ci ndoxu Zamzam ci jumbaxu suuf si, mooy fi kaaba gi nekk, ñuy dindi suuf si di def ay birig. Ba mu demee ba wow, yonent Yàlla Ibrahima ñu defal ko fu muy taxaw, mooy maqaama Ibrahim. Ismaayil di ko jottali, di ko jottali birig ya ak soñ ya. Du xam ngeen soñ mooy li nekk diggante birig. Haajara di root benn kaaba gi pare, ba kaaba gi pare, Yàlla na ko taxawal ci kaw maqaama Ibrahima nga woote. Ci la na yow Yàlla, man sama baat bi du jote, nan laay wootee? Mu ne ko woote yow la war, jottali man la. Ba mu wootee, képp koo xam ne nar nga aji Makka, boo nekkoon ci sa ndigg baay it wala sa ruxu mu ndey, wuyu nga, foog nga dem Makka. Ñi fi toog ñëpp Yàlla na leen ci Yàlla boole yaa rabbi. Ku wuyu benn yoon da nga aji benn yoon, ku wuyu ñaari yoon da nga aji ñaari yoon, ku wuyu fukki yoon it foog nga dem fukki yoon. Kii ma nuyu léegi ku baax la, li mu dem Makka kenn xamul ñaata la. Weeru koor bu nekk bu dul ren Makka la ko doon fekk. Yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Dikkam fii yal na doon gëneel ci mboolem jullit. Ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la. Kon dégg nañ ko. Kon bi maa ngi noonu, bañ ko tabaxee ba pare nag ci la wootee wa azin fi naas bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina aha min kulli fajjin amiqin walillahi ala naas hajjul bayti man istata ilayhi sabilan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dee leen yeggale, loolu moom mooy bégloo. Ba lii amee ci lañ tàmbalee di woote, ñii di aji, ñii di defi umra. A Haajara daal di bale néeg ba, dajale birig yu damm yi, bant yaag lépp. Lisal maqaama Ibrahima ba léegi ñu ngi ne tànk yi mi ngi ci marqué woon. Boo ko xoolee dëgg da nga gis ay tànkam mi ngi ca marqué. Yàlla dogal Haajara ne ko ndax dama koy bale tuur ko? Mu ne dajale ko rek. Yàlla mi ñu digal tabax néeg bi, bàyyi ko lum ñu ci digal ñu def ko. Ñu toog ba guddi mu jóg di waajalal Seydina Ibrahim ndox mu mun a waajalee. Mu gis cell weer daal di ñëw yëkkati suuf soosu. Mu daw dugg ci néeg ne ko Seydina Ibrahim, la ma bale woon ci Kaaba ga, ne cell weer yóbbu na ko de. Mu ne ko waa cell weer bëccëg, waaye cell weer guddi ah déedéet. Mu ne du cell weer, Seydina Jibril la. Ba mu demee ba diggante asamaan ak suuf, Yàlla ne sànni ko. Ba mu ko sànnee fu birig daanu woon, balaa àddina gi jeex fekk jumaa jóge foofale, foog jumaa tabax foofale. Alhamdulilah bañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Fépp foo xam ne bant daanu na fa wala suuf daanu na fa, dana doon jàkka wala daañ fa tàntal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon dëkk bu Yàlla may jàkka wala mu may la jumaa, wala nga dend ak jàkka wala nga dend ak jumaa, santal Yàlla ndeke li ñu tabaxoon ca Kaaba ga moo daanu foofale. Yal na Yàlla gën ñoo dimbale yaa rabbi. Kon bi maa ngi noonu, inna awwala baytin, njël benn néeg boo xam ne wudi a tegeef na ko linnaasi ñeel doomi aadama yi ngir ñu jaamu ca Yàlla. Lallazi mooy néeg ba nga xam ne bi bakkata mi ngi ca Makka. Bakkata, makkata yëpp ay turam la. Ah, seetal bakkata ñaata la? Baa ñaar la, ah, kaaf 20 la, Haa boobu ñu tomb juróom la, mu doon ñaata? 27. Nga boole ko makkata, miim 40 la. Kaaba 20 la. Haaba juróom la, boole leen ñoom ñaar. Kon Makka, boo bindee makkata 60 la ak juróom. Boo bindee bakkata 20 la ak juróom ñaar. Kon 20 bu fekki jee 60 muy ñaata? 80. Ah, juróom ak juróom bu dajee muy ñaata? Fukk. Fukk bu fekk jee 80 muy ñaata? 90. Baa bi nekk ci bakkata ñaar la, kon mooy 92 muy Muhammadu. Boo ne boo boolee bakkata ak makkata muy 92 mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon diinaam gi dana wër àddina ndar kepp, dana dem ba fi penku yem, dem ba fi sow yem, dem ba fi xar bët saalum, bët gànnaar, dana ko wër yëpp de, sallallahu alayhi wa sallam. Mubaarakan, kër gu ñu dëkk bu ñu barkeel mi ngi noonu le. Wa hudan, jubla, lil alamina, ñeel doomi aadama yi. Fii nekk na Makka foofu le ayatun, ay kéemtaan. Safa ak Marwa fa la nekk, maqaama Ibrahim fa la nekk, Zamzam fa la nekk, Arafa fa la nekk, Muzdalifa fa la nekk, Mash'ar al Haram fa la nekk, ah, yëpp maqaama Ibrahim fa la nekk. Wa man daxalahu, képp koo xam ne sa yéene sell na, sa alal set na, boo fa duggee kaana nekk na am na di aji wóolu. Boo yóbbee alal gu sell, boo ne labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata wal mulka laka la sharika laka labbayka, Yàlla dina kontaan ngir sa alal lew na, sa yéene lew na. Yàlla ne la labbayka ya abdi wa saadayka, wuyu naa la, gàttanu naa la, teeru naa la. Waaye boo yóbbee xaalis bu lewul, da ngaa gañe ci loterie, wala da ngaa gañe ci PMI, wala xaalisu riba nga jël, wala da ngaa sàcc xaalis, wala da nga këpp kees, nga dem ne labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata wal mulku laka la sharika labbayka. Yàlla dina mer ne la labbayka wala sa'alayka, soxlawuma la, wuyuwuma la, du fii kay laa la bëgg, demal te bàyyi sama bésu muy sell rek. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ya rabbi. Walillahi alal hajj, walillahi, Yàlla waral na, jël na ci coobereem waral alal naas ci doomi aadama yi hijjul bayti, ñu nemmee ko ci néegu Yàlla ga. Man istata, ko xam ne attan na sabilan, yoon ilay foofale, mooy ay nox guerre nekkul ci yoon bi, safara nekkul ci yoon bi di lakk, géej nekkul ci yoon bi di walangaan. Ah, am nga yóbbal, am nga loo bàyyee sa njaboot, fay nga say bor. Ah, nee na day kon na nga aji Màkka de. Yonte Yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne mun nga aji Màkka nga bañ a aji Màkka, nee na ah, fal yamut in shaa yahudiyan wa in shaa nasraniyan, na wéy du moom, moom du man. Bu ko neexee na dee ci diinay nasaraan, bu ko neexee na dee di yahud, man du ma moom du man. Kon mbir maa ngi noonu, na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu, na ngeen ko sàkku, kon de Yàlla dina ko yombal. Kon yaa wa man kafara, képp ku weddi bañ a aji Makka, fa inna Allah, naka Yàlla, ghaniyun, aji oomle la, anil alamin, walis mbindeefi. Qul, waxal, yaa ahlal kitaabi, ay yéen ñooñ téere, li ma takfuuna, lu tax ngeen di weddi, bi ayatillaahi, ci aya Yàlla yi? Wallaahu, Yàlla day shahidun, aji seede la, ala ma tafalun, ci li ngeen di jëf. Qul, waxal, yaa bani Israil, yaa ahlal kitaabi, qul, waxal, yaa ahlal kitaabi, yéen ñooñ téere, li ma tasudduna, lu tax ngeen di gàllankoor, lu tax ngeen di padd, lu tax ngeen di nërmal, an sabila, wala si yoon Yàlla? Man amana, képp ku gëm Yàlla rek, tabxuna, ngeen di sàkku ca moom, iwajan, ak banku, iwajan, ak lemu, iwajan, ak jeng. Wa antum, te mbir ma yéen de, shuhada, waaye seede ngeen. Wa ma laa, Yàlla day nekkul, bi gaafilin, di aji sàggan, di aji ñàkk yëg, amma taamalu, ci li ngeen di jëf de. Yaa ayyuhal lazina amanu, ey yéen ñi gëm Yàlla, in tuti o, bu ngeen toppee, fariqan, aw kuréel, fariqan, aw sette, fariqan, aw mbooloo, min allazina, ca ña nga xam ne utul kitaaba, joxeef na leen téere, bu ngeen toppee yahudi ak nasaraani, yaruddunakum, leen delloo, min ba'di imaanikum, gannaaw seen ngëm Yàlla, kaafirina, ngeen di ay yéeféer de. Lii nag bëri na lool. Da ngay dem Europe di bëgg liggéey, ah, mu ne day man day booy di liggéey ci man tamit sama sàngara si da nga koy defal de. Wala nga dem Europe di liggéey ci ay restaurant di raxas ay kaasu sàngara, ah, boo ko bañ a raxas ñu daal la dàq. Ah, lii lépp dafay dal moodu moodu yi ci àll bi.
Waaye nga des ak Yàlla mu jox la leneen, moo gën nga des ak nitu seytaane yooyu la te ñàkk Yàlla.